Naka yaram bi?
Sant Yàlla, Ibou.
À 100 %.
Oui.
Yàlla na yokk. Bonne et heureuse année 2024. Que cette année soit une année de paix, de prospérité, mais aussi surtout de santé, santé, santé. Maa ngi lay ñaanal santé bu baree baree bare.
Déjà boo nee bonne année, li ma waroon dund manqué na, at jóge na ca. Kon bu ñuy feetu, daf may jaaxal. Dañu war a sant Yàlla, tiit jëm ca Yàlla.
Dëgg la.
Ndax ku say at yokku, li la fi dese du bareet. Kon maa ngi lay gërëm di la
Nan nga jàngatee combat bi techniquement, Modou Lo Boy Niang?
Techniquement, Boy Niang dafa waroon ñëw marché ci kaw Modou Lo. Mais loolu da koy jafe, ndax Modou Lo pied gauche la, Boy Niang pied droit la. Donc riposte la waroon def. Mais mënul xeex ak Modou Lo. Modou Lo ñime ko. Mu sànni droite bi, Modou Lo dugg ko crochet droit. Crochet boobu nag, bi mu ko dalee, Boy Niang dafa jaxasoo, daw di ko jëli, fekk fa tànk ba mu suurux. Bi mu suuruxee, Modou Lo dëpp ko.
Ëllëgu Boy Niang si làmb?
Mais xale la.
Xale la.
Mais dañ fexe Pikine ñu jubóo quoi. Mais tant que jubóowul, buñ ñëwee tamit, parce que mënoo bëreeg mbër mu toll ni Modou Lo, mu dominer la ci ay supporters, ah, dominer ci géew du yoon.
Ah, Modou Lo bëre ba pare mel ni kuy tàggatoo. Yow looy wax, mu bàyyi wala mu def si làmb ji?
Mais lan la fi defagum bay bàyyi?
Xaw ma.
Ah, roi des arènes bi mu ko jëlee léegi yàggul.
2019.
Déedéet, du 2019 boobu da ngay indi Covid bi fi amoon ak ah yooyu feebar yooyu ak.
Ñaari combat la fi teg.
Ñaari combat la fi bëreegul. Waaw, dese na ko.
Waaw, dese na ko.
Diggante mag Tapha Tine, lu mu ci wax? Day bëreeg moom.
Dafa war a bëreeg Tapha Tine.
Bu bëreewul ak moom, ragal la moom Modou Lo.
Modou Lo bu bëreewul ak Tapha Tine.
Tapha Tine, ku ko fa bàyyi, ragal la. Il a éliminé Lac de Guiers, il a éliminé Boy Niang. Ah, léegi roi bee ci des, muy Modou Lo. Kooku lamb moo ko taxawal moom. Waaw, loolu moom mooy combat de sommet.
Gis nañu Reug Reug ñëw samp nañ, kan la si mën a am?
Non, teel na pour moom. Dafa ko fi loo xam ne moom tamit war na laaj roi bi tamit hiérarchie la quoi. Eggagul foofu. Waaw, na dem ba ci kanam quoi. Parce que ba tey boo fayoon Modou Lo 200 millions, du bëreeg Reug Reug.
Du bëreeg Reug Reug.
Déedéet. Pour Du bëreeg moom parce que guddi ñu toll tamit Reug Reug a ngi yéeg.
Même bu ñu ko fayee ba 200 millions.
Waaw, te bërekat la. Waaw, mais Modou Lo du jël risque boobu, defe naa du bëreeg moom de. Waaw.
Pikine, lu ñu war a def nag léegi?
Pikine.
Jeexal na Pikine de.
Ah, mais Pikine bu ñu jeexalee seen bopp, ñoom ñoo jeexal seen bopp. Waaw, mais bu ñu defoon benn say, ah, moo gën tasaaroo. Waaw, mais dañu deful benn say. Ba pare Boy Niang, ñi ko war a jàngal bëri dëgg, jàngaluñ ko ko. Waaw, ndax tey am na beneen façon bu mu waroon songe Modou Lo. Waaw, bu fekkoon du ko téq ci suuf su luy wax bi, dina ci mën a am dara. Mais pooju Modou Lo, ku koy jël da lay daan.
Jërëjëf.